Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm, seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yàlla na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Tey moom sëñ Abdou Latif mer mi jeex na, dinaa ñëw. Ñaareel ba itam dañuy waajal koor gi, dañuy war a jàng fulku, dañuy war a def tafsirul Quran ci weeru koor gi. Yeneen programme yu bees lañ nar a soppi, moo tax ñu doon xool naka lañ koy doxale. Léegi nag ñoo ngi ñëw léegi ci axbaarul aalam, rawate na nag Ukraine ak Russie ak Saudiya ak Yaman. Yooyu moom ñun ci la ñuy gën di wax, ndax suñu xibaar yi réew moom waa réew maa ngi koy wax. Te it man dama am lu ma naqari lool ci li xew ci Sénégal, moo tax mënuma cee wax. Te nit laa koo xam ne su ma amee lu ma ñeewante, sama xol bi daf may jege. Moo tax damay bàyyee ñoom Maodo Faye ñiy leeral ci li nga xam ne moo di wàllu réew mi rek, te man may wax ca bitim réew. Incha Allah ñoo ngi ñëw léegi. Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa mbokk yi, dellu si waat nañu waat ci xibaar yi nga xam ne moo di xibaar yi Russie ak Ukraine. Ñun nag ni ñuy faral di doxale ñaare mooy léeg-léeg dañuy arrière dellu lu mat ay téeméeri at wala 200 ci ginnaaw, ñu dalee fa mbir mi di ko topp pour ñu mën a xam lan moo waral ba ma xante bi am. Xam nga dafa am benn secret boo xam ne dinañ leen ko wax ci biir bala ñoo jeexal xibaar yi. Xam nga banu Israil bi nga xamee ne Yàlla def na seen maam Ibrahim jóge woon na ca Babel ñëw ci ardu Kanaan, jóge ardu Kanaan dem ardu Misra, dellu siwaat ardu Kanaan, jógewaat fi dem sanc Makkatal Mukarrama, bàyyi fa benn soxnaam muy Hajara ak doomam Ismail. Da doon baagante ci diggante ardu Kanaan ak ardul Ijaaz. Ba ni mu génn àddina ci ardu Kanaan, ñu suul ko ci fu ñuy wax Galilée, waaye tool biñ ko suul da koo jëndoon suul fa maam Sarata. Te Israël nee na ñëw moom suuf si, te seen maam dafa jëndoon armée dool fa suul. Xam nga loolu lu doy kiimaan la. Xëy na nag li may wax nii su ma terminé da ngeen xam lan laa ciy jublu. Dafa jëndoon tool foofa ba soxnaam gaañoo, suul ko fa ca tool ba. Nga seetlu yonent yi ni nga xamee ne noonu la ñu doon sàmmonte seen diggante ak seen borom, même seen bàmmeel bëgguñu ko na suul ci suuf soo xam ne ñoom moomuñu ko. Te booba maam Ibrahim amul woon foofu aw dooñ, dafa ñëwoon dong. Il faut nag ñu wax dëgg gi comme ni mu demee. Mu jënd fa ab tool ca Galilée, suul fa soxna sa muy maam Sarata. Ba maam Ibrahima génnee àddina, ñu suul ko ca tool ba. Bàmmeelu maam Ibrahima booba ak tool bañ ko suuloon daal, moom mën nañoo wax ne waa kër Ismaila ak waa kër Isaaqa ñoo ko bokk, ndax seen bàyyi jënd tool ba. Loolu lañ xamal maam Ibrahima ci alal ji mu am. Kon ñoom buñ bëggee sukkandiku ci maam Ibrahima ne ñoomam banu ne ñoomam Palestine, wax ñu dëgg. Boobu tomb jeex. Ñaareel bi, ñun ne ñoom ñooy saabu laayal muxtaara, dañoo war a teg ci ko nit ñi ba faw, kenn du teg ci seen kaw. Dañuy doon xeet woo xam ne dañuy ilifa àddina yëpp, def seeni mbaam ñu leen liggéeyloo, waaye ñoom ñooy xeetu Yàlla tal. Boobu tamit mënut a jàll. Nekkoon nañu fi ay yonent di wàcc ci ñoom yu bari ngir du gën gu ñu gën nit ñi, waaye seenu mbon a tax Yàlla bëggoon leen a jubbanti, di leen gënale. Gënale mooy bëggoon ñu baax te ñoom ñu lànk bañ a baax. Faddaltukum alal aalamiina, gënale jooju loolu lay tekki. Maanaam li mu daj ci ñoom ngir bëgg ñu baax, daju ko ci nit ñi, te ñoom ba tey baaxuñu. Loolu mooy faddaltukum alal aalamiina, donte nit ñi xamuñu li baat ba di tekki. Gënale la mooy jox la cër bi gën ci li ma am, loolu mooy gënale. Waaye mën ngaa jox nit cër bi gën ci li nga am te moom doon te taxul mu doon nit ku gën. Loolu nag moo dal suñu borom ci banu Israil. Banu Israil Yàlla da leen a jox ay yonent yu bari, gënale leen ci àddina bi, ñu ëpp ay yonent gën cee bon a tax, te seen bon nga bàyyiwuñ ko ba léegi. Loolu jàll na. Banu Israil nekkoon nañu foofu di yàq ci biir suuf si, di yàq ci biir suuf si, di yàq ci biir suuf si, ba Iran yi ñëw jàpp leen, yóbbu jaam, yóbbu leen Madayin, def leen ay jaam. Dellu siwaat nañ foofu, continuer ci yàq gi, continuer ci yàq gi, continuer ci yàq gi, ba Romain yi ñëw dàq leen fi. Bi leen fi Romain yi dàqee nag, lañ dem nag ca Yasrib ba ca Baytul Muqaddas, dem ca Xaybar.
Jóge foofa dem Madain, dellu jóge Madain, ndax mosoon nañ fa nekk, nekkoon nañ fa jaami Perse yi, jaami iranien yi. Jógewaat Madain nag def ñaari xaaj: ñii jaar Turquie dugg Allemagne, ñii jaar Iran prolongé dem fa ñuy wax Ukraine. Ukraine réew la moo xam ne yahud yi yàgg nañ fa lool. Ba ñu dawee foofu ci Madain, Ukraine la ñu dem. Amoon nañ fa benn dawla bu ñuy wax dawlatul xajariya, yahudul xajar amoon na foofu. Foofu lañ gis ne banu Israël mas na fa am réew moo xam ne ñoom ñoo ko moom. Jamonoy dawlatul usmaniya booba, yahudul xajar yi dañoo amoon foofu seen dawla bopp, am fa seen bureau yahud ca Ukraine. Yaa ngi dégg, même dawla abbasiya bi muy amit booba, yahudul xajar yi ña nga nekkoon foofa ca Ukraine, am fa seen dawla. Foofa seeni julleekaay nga fa, seeni armée la nga fa, seeni cosaan nga fa, seen lépp nga fa. Léegi nag dañoo xool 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 ne mbir mi daal mënut a sotti, ndax Palestine xat na xat gi nga xam ne arab yi ko moom sax xëj ñu fi yàkkantumaa ñu bëgg fa dëkk ak ñoom. Léegi nag yahud yi xool nañu xool ne ñun daal fenn la ñu war a dem, mooy Ukraine. Ukraine la ñu war a dem, ndax foofa lañ mas a am nguur yahud gu yàgg goo xam ne diire na diirub dawlatul abbasiya, diire na diirub dawlatul usmaniya, te gars yi bàyyi leen fa, xeexu ñoom, ñu nekk fa, nekk dawlatul xaajariya, di ay yahudi kese nekkoon foofa ca Ukraine. Loolu mooy mbir li nga xam ne ci la mbir mi tege. Léegi nag Lénine ba mu fi nekkee ak Staline, dañoo waxoon ne dinaa jël, Staline dafa waxoon ne dinaa jël Israël def ko dégg gu nekk ci digg ginnaaw ak arab yi, ñu di ko sekki seen giir ak dund te duñ ko mën a sekki. Dama bëgg bu baax ngeen déglu li ma leen di wax, ndax man duma wax ci xew-xew yi tey donc, damay wax ci xew-xew yi 300 at ci ginnaaw door a dégg ci tey. Staline dafa waxoon ne dinaa jël Israël def ko mu nekk ak dégg, ma jam ko ci digg ginnaaw ak jullit ñi, ñu di ko sekki ba yow mi din te duñ ko mën a dindi. Loolu moom la Staline waxoon ca jamonoom. Union soviétique bu njëkk ga 15 réew la boole woon ak Russie moom, te Ukraine ci la bokkoon. Ngeen xool nag waa ji nga xam ne dañ koy wax Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky ab yahud la, ci sa yoon yi la bokk, waaye ci yahudul xaajaar yi la bokk, Ukraine la dëkk. Bi nga xamee ne ñi ngi bëgg a samp Israël, xeetu Israël dafa tasaaroo woon. Ñi nga nekkoon Amérique, ñi nekk France, ñi nekk Angleterre, ñi nekk Allemagne, ñi nekk Turquie, ñi nekk sax Yaman, ñi nekk sax Égypte, ñi nekk Maroc, ñi nekk Algérie, am na ñu nekk Tunisie, yaa ngi dégg, am na ñu nekkoon Éthiopie, am na sax ñu nekkoon Iran, am na ñu nekk Union soviétique, am na ñu nekk Ukraine, am na ñu desoon tamit foofu ci Baytul Muqaddas des fi, am na ñu nekk Liban, am na ñu nekk sax Sénégal. Waaw, fu nekk lañ nekk ci àddina bi, yaa ngi dégg. Léegi nag bañ waree sosaat nag Palestine, Angleterre ñoo waxoon al amir Abdul Hamid ne ko da nga ñuy jaay foofu, mu ne leen dagg sama yàpp jaay moo ko gën a yomb, du ma jël de suuf jullit ñi di leen ko jox. Ñu def ay pexe ci gàttal ba samp fa Israël. Israël toog na fa toog, amu fa jàmm. Léegi dañoo waxoon ne 2022 gi bu ñu moytuwulee Israël dina ci am problème. Israël yëgal na boppam ne moom munta fexe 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 ba am jàmm foofu ci Palestine, ndax tas na Palestine, nangu ko ba mu des aw dooñ mu dagg ko ñaari ŋaal, wii féete nii, wii féete nee. Ñi féete ñee ñooy Hamas, ñi féete nii ñoo ànd ak ki ci des. Waaye Hamas ñu tëj leen rap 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 rap, dara du dugg, dara du génn. Ñu bëgg a dem 20 at ak nangam ci tëj googu. Léegi ñu ngi sànni nag ay missile, ñu ngi liggéeyal seen bopp bay dóor ay missile Israël di jàkkaarloog ñoom. Côté sud Liban bi moom tamit li fi nekk muy Hezbollah, kenn xamut nuñ koy def, te doole la joo xam ne moom itam Israël ngi mus Hezbollah bis bu nekk. Ñaare bi itam Iran ma nga xam ne moom la doon ragal, Iran màbb na ba ñëw Syrie, ñëw na ba ci frontière Israël jàkkaarloog moom, guddi ak bëccëg ñoo ngi ci cokkaasante ak njoosante. Ah, léegi loolu tax na ba Israël yëgal boppam ne moom kat fii mu nekk ak daay tàkk na ko wër, te bu moytuwulee ci daayam gi mën na ko rey. Léegi nag yahud yi dañoo juboo ci ne nañu leen dellu Yeesali suñu nguur ak xawxaas gawoon ca dawlatul xaajaariya, mu yahudi xajaariya dëkkoon Ukraine, fa lañ bëgg a dem. Loolu Poutine xam na ko, yaa ngi dégg. Te Poutine dëkk Israël moom dee ko gënal, ndax maamam ya mu di ñoom Staline ak ñoom Lénine dañoo fexe woon ba dàq yahudi foofu, indi leen Israël, samp leen foofu ci Palestine, ne dëgg ngoogu ci digg ginnaaw ak jullit ñi, ñi di ko sikki ba yemi din duñ ko mën a sikki. Kon kuy faral Poutine xamoo histoire, ndax yow li teew rek moom nga xam. Ginnaaw ñoom bokk nañ ci ñi gënoon a forcé ba indi yahudi yi samp leen ci biir alamul islam yi, ne samp nañ dëgg ci digg ginnaaw ak l'islam te da koy sikki ba yemi diin. Kon buñ demee ba déggoo ga ñu sampoon bëgg leen a indil problème, ku ci farak ñoom xamoo. Ñun dañoo war a neutre, loolu laa bëgg nit ñi xam ko, dañoo war a neutre. Laa naaxata lanaa fil harbi wala jamal. Yaa ngi dégg. Amaa nag bu xeex bi amee ñu xiif nañ dee, du suñ suufa ngi yàllaa ngi te lu tax bay wuñu comme ñoom. Loolu mooy problème bi. Tugg tugg tey toggulu di jënd liggéey lekk feneen, loolu mënut rek. Lu tax ñu ne àddina ba mu daj Union soviétique Ukraine bu ñu xeexee àddina xiif, kon ñoom ñooy moteuru lekk doomu aadama yi. Yéen fu ngeen ne ak ci lu ngeen ne, lan mooy seen métier? Du ngeen def ni seeni morom. Bu ngeen bëggee dund béy leen, man loolu laa gëm, waaye man gëmuma leneen. Léegi nag loolu am na Israël ni ñu def. Léeg-léeg ma dégg kuy wax naan waaw Volodymyr Zelensky moom nga xam ne ab comédien la. Ab comédien daa wut nekk borom xam-xam. Est-ce que Kouthia mënut am doctorat ba noppi te doon ab comédien? Wala Sanex mënut am doctorat ba noppi doon ab comédien? Comédie nit lay neex nga doon nga def ko di, waaye nit mën naa jàng ba noppi doon ko. Volodymyr Zelensky ab yahud la, nee leen benn. Ci sa yoon la bokk, nee leen ñaar. Ab professeur université la, nee leen ñett. Professeur université nag bu wàccee ba doon ab comédien, nekk ab jeune am ne day jouer film, filmé wul dara lu may doon ab révolutionnaire buy contre nguur gu dëng ca Ukraine. Moom bi muy def théâtre noonu politique ci la nekkoon di ko def, campagne électorale ci la nekkoon di ko def. Ba mu génnee ca théâtre ba rek dafa contre buur ba at wate président ba wote daaneel ko. Loolu nag yàgg na ci àddina. Youssou Ndour yoon Sénégal di woy ba am ay fans club, mënoon na cee jaar ba jàll, ndax am na ñu ko def. Oustaz Alioune Sall nekkoon na fi di waaraate ba am ay fans club, mujjoon na fi doonam député. Yaa ngi dégg, àddina moo demee noonu. Àddina vedette la ñuy xool, star la ñuy xool. Ku ci wax mbaa ngay jëf ba am mbooloo rek, mbooloo ma da nga ko jël daal di dalee ko ci nguur pour bëgg a am sa baatu bopp. Loolu nag ñu bari duñ ko setantal, te loolu nag moo fi nekk. Li ñooñu def rek moom la Zelensky def. Moom tamit dafa amoon ay diplôme am ba nekk ab professeur université, mais nag ab yahud la. Mu xool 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 yahud yi, xool xool xamuñu fan la ñuy jaar ba waa ji ñu jox ko majorité ci réew mi, nit ñi bëgg ko, ñu daal di bind benn scénario film def ko ab jeune am. Xam nga Marimar bu doon sénégalais bu jigéen bu nekkoon fii ci jamono ja filmam bi door a ñëw boobu boote kab laa dina ko daaneel. Ndax bu ko daaneel mooy boobu ko ñu ne Marimar bu doon sénégalais buy am président de la temps boobu noonu wala Abdou Diouf, ndax pouvoir bu mu amoon fii, pouvoir bu Marimar amoon Sénégal nag ci jamonoom am ko ci Afrique bu toll noonu nag la Zelensky amoon foofu noonu ci côté Union soviétique ak Ukraine ak dëkk yi ko wër. Loolu nag moom la utiliser am parti wate gagné, te fekk moom jàngoon na ba nekk ab professeur université. Kon ñii wax ne ñi koy xeeb di wax ne ab comédien warta mën a yërëm réew, ab comédien bu amee ay diplôme war naa mën a yor am réew, loolu moom na ngeen ko xam. Léegi nag loolu dama leen koo mosal noonu pour ngeen xam affaire yi fan la tëdd. Léegi yahud yooyu ñoom ñoo bëgg a xool ne ñun fii nu dëkk muy Palestine du suñu dëkk, suñu maam daf fa dëkk si woon dong, waaye jóge woon nag ca dëkk ba fa Namrud bun Kanaan dëkkoon la jóge woon ñëw fii mu di Babel. Waaye ñun fi ñu masoon a samp nguur gu yàgg moo di Ukraine. Ukraine diirub xaw xaas lañ ko doon wax, diirub dawlatul abbasiya, yahudul xajar ñi ngi foofu yor seen dawlatul yahudiya. Diirub dawla usmaniya Yahudul xajar ñi ngi foofu yor seen dawla yahudiya. Li taxoon ñu man koo yore nag mooy islam dadul dal ci diine ji jóge asamaan xeex ko, du diine chrétien, du diine yahud. Moo taxoon ñu mënoon a déggoo ci dawlatul xajariya nekk foofu te nekk ay yahud. Foofu ñu amoon nguur nag fa lañ bëgg a dellu. Léegi nag Poutine nee na moom loolu du ci dal. Dem na nag ba waxal boppam ne jullit yi si ngeen ñëwul jàppale ma itamit dañoo bëgg a samp beneen réewum yahud ci sama wet, moo di yooyu réewum xaajaariya ma fi nekkoon Ukraine, moom la yahud yi bëgg a delloo siwaat. Boo gisee Zelensky bi mu waxee ne, bi mu waxee yahud yi ne leen ci Knesset ba ne leen yéen li ma ne yahud laa comme yéen, te yéen ñi leen wër ñi ngi taxaw ci bëgg leen fee jóge, bëgg leen a far, te man itam ñi ma wër ñi ngi taxaw ci bëgg ma fee jóge, bëgg maa far. Su ngeen ma jàppalewul ba ñu far ma itam, far nañu président bi yahud boo xam ne ci sioniste yi la bokk, te yéen itam loolu yéen a ci topp. Loolu nag naqari na Israël lool, ndax nee nañ kii xamul diplomatie, kii ab dof la. Li ndof gi mooy ñoom bëggoon nañoo fexe ba samp Ukraine mu nekk réewum yahud, bu ñu amatul pexe ci Palestine ñu dawi fa. Léegi nag waa ji toj na, maanaam yàq na affaire yi, ndax toj na secret bi, ndax wax na ko. Loolu moo naqari banu Israël ci ki nga xam ne moo di Volodymyr Zelensky. Waaye njaw des na aw xambin. Russie nee na du bàyyi mukk, moom nee na jaral na ko pour mu daanoo ci kanam Ukraine, jaral na ko mu utiliser li mu am ci atomique lépp, àddina bi raaf. Poutine nee na moom su fekkente ni Russie dañ ko nar a raaf, mu nekk réew mu amatul sañ-sañ, Russie di ko fekkee, te bu ko Russie nar te fekkee àddina bi yépp duñ ko fekkee. Estimé na sax bay wax naan bu dee continent Amérique du Sud mën naa koo raaf ci tant de heure, bu dee continent Amérique centrale mën naa koo raaf ci tant de heure, bu dee continent Amérique bi féete nii mën naa koo taal ci temps ñaata heure. Afrique nag nee na moom mën nañoo raaf ci 2 heures de temps. Nee na Afrique moom, bu dee Afrique moom mën naa leen raaf ci 2 heures de temps. Maanaam continent yi daal, continent bu nekk Poutine wax na ne mën na koo raaf ci nangam, ndax nee na am na 6000 tête nucléaire yoo xam ne ci ay missile continental la koy monté, te am na ci missile yoo xam ne par benn dëkk la, maanaam bu ne réel ab raaf ab dëkkam la. Am na ci sax yoo xam ne xaw naa mën a raaf ab continent. Loolu fi mu nekk nii ca la toll. Jullit ñi nag ñoom lan lañ xalaat? Dañuy féete ak Poutine nekk yambaram Union soviétique, wala dañuy féete ak Amérique nekk yambaram Amérique ak Europe te mat 2 milliards? Est-ce que loolu ñun danañ xalaat? Est-ce que dañoo nekk ci àddina bi rek pour bu blanche yi féete Union soviétique yëga dem foofu, bu blanche yi féete Amérique yëga dem foofu? La sharqiya wala qarbiya, yuqadu min shajaratin mubarakatin saytunatin la sharqiya wala garbiya yakaadu zaytu yadi walam tamsas zaytu yadi walam tamsas nuuru naaru nuurun ala nuur. L'islam li ñu Yàlla wax dafa leer. Ñun bokkuñu ci penku bi, duñu Union soviétique, bokkuñu ci sowu bi, duñu Amérique. Suñu yoon nekkul ci xeexab Amérique ak Union soviétique. Ummatan wasatan lañu, ñun dañoo digg doomu, duñu far fii, duñu far fële. Jullit bu ci yaakaar ne nag ba léegi l'islam dafa toll ci dara yambar moo xam ne bu Union soviétique gañee yëgal yëgal toppi leen, bu Amérique gañee yëgal yëgal toppi leen, jullit boobu jërtal laaj pexe yi. Bu leen toppi Union soviétique ndax noonu l'islam lañu, bu leen toppi Amérique ndax noonu islam lañu. Taxawal leen seen bopp. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci Vladimir, maanaam Russie ci boppam mu ngi wax li nga xam ne perte am na ko ci guerre bi. Perte yooyu nag ñoom ñoo wax loolu, waaye ñeneen ñi weddi nañ ko, nee nañ li perte am, perte yi am ëpp na loolu. Kon ñu déglu.
السلام عليكم. الدفاع الروسية: خسائر القوات الأوكرانية خلال عمليتنا الخاصة.
بلغت نحو 30 ألف قتيل وجريح. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو.
Waaw, mu wax ne Russie nag ñoo ngi door a tàmbalee wax li nga xam ne moo xew ci guerre bi. Russie nee nañu Ukraine daal 30,000 doomi aadama am na fa yoo xam ne ñii dañ leen a blessé, ñii dee nañu. Mu ne nag léegi ñu déglu xibaar yi nga xam ne moom la Union soviétique di joxe, wax li mu deele moom ak li dee ci Ukraine.
إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو. أعلنت وزارة الدفاع الروسية حصيلة محدثة لخسائر قواتها خلال العملية العسكرية التي أطلقتها موسكو قبل شهر في أوكرانيا. وأكد النائب الأول لرئيس هيئة الأركان العامة للجيش الروسي أن 1351 عسكريا روسيا قتلوا وأصيب 3825 آخرون خلال العملية، مشيرا إلى أن خسائر القوات
Waaw, nga dégg xibaar yi nga xam ne moom la ñuy joxe ñoom ne ni la mbir mi demee. Mën naa am nag mbir mi sax demewut noonu, ndax itam ab xare su amee ku nekk di lay, kenn ku nekk boo dee lay doo lay lay woo xam ne day yàq sa der, waaye da ngay lay lay woo xam ne dina mën naa ànd ak sa daraja ak ni nga doole ji nga am. Waaye bu ku déglu itam, bu ñu eggalee ba ñële jël seen parole ñoom itam ba lay seenaw lay, di nga gis ne lay yi dana xaw a am tuuti ak woroo. Waaye Russie moom wax na ne jam na lu tolloo ak 30,000 ak lu topp ci ay waa Ukraine, mu di 30,000 daal yoo xam ne ñi jam nañu leen, ñi dee nañu. Léegi nag ñu déglu ko mu wax.
أعلنت وزارة الدفاع الروسية حصيلة محدثة لخسائر قواتها خلال العملية العسكرية التي أطلقتها موسكو قبل شهر في أوكرانيا. وأكد النائب الأول لرئيس هيئة الأركان العامة للجيش الروسي أن 1351
Nee na 1531 moom lañu am ci ay nit yoo xam ne ñii jam nañu leen, ñii rey nañu leen. Maanaam 1351 moom lañu ne moom lañu am ñoom Union soviétique.
عسكريا روسيا قتلوا وأصيب 3825 آخرون خلال
Nee na 3000 ak lu topp itam jam nañu leen, waaye 1350 ak lu topp la ñu rey, 3000 ak lu topp la ñuy jam ci Union soviétique.
العملية، مشيرا إلى أن خسائر القوات الأوكرانية بلغت نحو 30 ألف شخص، منهم أكثر من
Waaye nag Russie nee nañu 30,000 ak lu topp daal am na ci Ukraine yoo xam ne ñii dañ leen a rey, ñii dañoo blessé. Ñoom nag 1350 ak lu topp lañ deele, 3000 ak lu topp lañ blessé le, loolu lañ wax.
14 ألف قتيل ونحو 16 ألف جريح. وشدد الجنرال على أن القوات الروسية تمكنت خلال شهر منذ بدء العمل.
Nee na 14 xatil la Ukraine am, 16 xati jari la am, maanaam 10,004 lañu rey ci Ukraine la wax. Nee na itam jam nañu 10,006 ci waa Ukraine. Loolu mooy layu Union soviétique, loolu la wax.
من تحقيق الأهداف الرئيسية لمرحلتها الأولى. وقال تم تدمير سلاح الجو والدفاع الجوي الأوكراني بالكامل تقريبا، والقوات البحرية لهذا البلد لم تعد موجودة.
Nee na bu dee ci wàllu matériel nag, lépp li nga xam ne Ukraine amoon na ko ci matériel, nee na ñoom yàq nañu ko. Nee na itam lépp loo xam ne lii moo nekkoon seen armée de mer amatul, raaf nañu ko. Ba léegi nag gaa yaa ngi continuer reyante, te nee na seen matériel yëpp yàq nañ ko, seen armée de mer yëpp terminé na, raaf nañu ko, seen matériel yëpp yàq nañ ko, te ba léegi guerre baa ngi continuer. Loolu nag yéen a ko seetal seen bopp.
أوضح رودسي أن القوات الروسية دمرت 1587 من أصل 2416 دبابة ومدرعة للجيش الأوكراني، بالإضافة إلى
Nee na tëj nañ 1587, 1587 chars de combat yu Ukraine. Nee na tojal nañ ko. Ah, moom daal di wér te wóor daal mooy Union soviétique moom nee nañu fi mu ne nii xanaa Ukraine ay yat ki jaasi la ñuy xeexe, ndax ñoom nee nañu jeexal nañu matériel Ukraine complètement, Ukraine yoratul matériel. Waaye nag ba léegi guerre baa ngi continuer.
112 من أصل 152 طائرة حربية و36 من أصل 75 مروحية.
Nee na 110 roppalaan yoo xam ne Ukraine na ko moom tamit gars yi daaneel nañ leen. Ukraine daal amatul armée. Kon li gën a gàtt wa moom Union soviétique war naa wax lan moo tax ba léegi mënut a dugg ci capitale ba muy Kiev, lan moo tax ba léegi gars yi attaqué ko ba dugg Jasiratul Xarm, lan moo tax ba léegi gars yi delluwaat Donbass di fa xeex te dara dara. Nee naan jeexal nañ, amatul dara ci armée, ndax loolu moom la waa jox, yéen a ngi koy dégg.
تابعة للقوات الأوكرانية. وتابع أن القوات الروسية دمرت 35 من أصل 36 طائرة مسيرة تركية الصنع من طراز بيرقدار TB2 و100
Nee na Union soviétique 36, 36 roppalaan Bayraktar moom la waa ji joxoon kooku. Nee na léegi 36 yooyu lu tolloo 25 lañ ci daaneel, mu di 20 roppalaan ak juróom yu Bayraktar daaneel nañ ko ci 30 Bayraktar ak juróom benn yoo xam ne moom la waa ji joxoon kii. Déedéet, 25 yooyu mu wax nag mooy li nga xam ne moom la Turquie joxoon Ukraine. Kon bu fekkente ni daaneel nañ ko, kon Bayraktar jeex na fa, te ba léegi ay Bayraktar nga fa yi tëj ay chars de combat Union soviétique.
و48 من أصل 300 منظومة دفاعية جوية من طراز بوك M11 و117 من أصل 300 لرادارات الجيش الأوكراني. ولفت الجنرال إلى أن القوات الروسية خلال العملية استهدفت 16 مطارا عسكريا رئيسيا للجيش الأوكراني ودمرت 39 قاعدة ومستودعا كانت تضم ما يصل إلى 70%
Nee na 10 aéroport yoo xam ne yu base aérienne la ak ñett toj nañ ko. 10 aéroport ak ñett yoo xam ne kon ay xam ngeen ne kon Ukraine du réew mu ndaw, ndax 10 aéroport yi armée ak ñett tojal nañ leen ko, yàq roplaan fa ne woon. Gaa yaa ngi ko ne xeex ba léegi. Yaa ngi dégg moom daal xam naa Ukraine daal, waaye nag moo nekkoon troisième puissance mondiale ci atomique, gaa yaa ko nax. Kon waa ji nii wuloon doole, waaye ba léegi loolu lépp yàqal nañ ko Ukraine. Ukraine ngi continuer ci xeex bi.
من إجمال احتياط الآليات الحربية والمواد المادية والوقود للجيش الأوكراني، بالإضافة إلى كميات هائلة من الذخائر يقدر وزنها الإجمالي ب1,054,000 طنا.
Nee na yàqal nañu leen ci ay munitions 1,054,000 tonnes, maanaam 1 million 54 tonnes, 1 054 000 tonnes dañ yàqal nañ leen ko ci ay munitions, ay bal. 1 054 000 tonnes yàq nañ ko ci ñoom ci ay munitions, ay bal. Waaye ba léegi bal yaa ngi tàkk, xeex baa ngay continuer.
في الأخير إذا كنتم من المعجبين بهذا النوع من الأخبار لا تنسوا الاشتراك.
Léegi nag ñi dem ci beneen buntu, mooy buntu fi ñuy wax Tchétchénie yi. Tchétchénie yi xam ngeen moom la Union soviétique njëkkoon a songu ca xeex bu metti ba reyal leen 1 million et quelque ci ay nit. Léegi coloniser leen comme ni France colonisé woon Sénégal, jiital leen nag ni Sénégal jiitoo woon ci kanam France dem di ko xeexale ca xeexam Allemagne. Ukraine itam maanaam Tchétchénie yi itam ginnaaw bu leen Union soviétique colonisé ba samp fa ku ñuy wax Ramadan Kadyrov, léegi daf leen a jiital ca guerre ba ñu dem di ko xeexale ji ci Union soviétique, ndax ay jaamam lañu, donte dañ leen a dëgg ne leen am ngeenam réew it ay jaamam lañu, ndax sañuy ci réew ma dara lu dul lu France dogal. Ni ñoom Ngalandou Diouf meloon fii rek ca jamono tubaab bi, noonu la Ramadan Kadyrov mel foofu nag ca Tchétchénie yi. Waaye nag taxut woon waa Tchétchénie gépp ànd ca. Am na ku ñuy wax Cheikh Mansour Assishani.
Cheikh Mansour Assisani ab Cheikhu Xaadir la bu nekk foofa ca Tchétchénie. Xam naa ne waa Ndiassane war ngeen a ñaanal seen mbokk yooyu, ndax ñoom ba léegi ñu ngi ca xeex ba bawaguñu ca seen ziar ji, ña nga ca ba léegi donte yëgu leen ko. Cheikh Mansour Assisani moomu dafa am benn ay kataib yi mu def, mu di ay bataillon yi ñuy wax bataillon yu Cheikh Mansour Assisani. Ñoom dañoo jóge rek Tchétchénie ñëw daal di dugg ca xeex ba, waaye ñoom ña nga féet ak Ukraine di ko farle. Léegi nag nga gis nag àddina ni mu demee léegi, Tchétchénie xaar na ñaar, Ramadan Khadirouf ànd na ak 10,002 dikk di xeexle Union soviétique. Cheikh Mansour Tchétchénie yebal na moom itam ay bataillon yu bari dikk ànd ak waa Volodymyr Zelensky di ko xeexle. Kon léegi xeex bi ñaari mbooloo yu jullit yu bokk mel nam réew, bokk benn territoire, léegi ñu ngi jàkkaarloo di xeex, kii faral kii, kii faral kii. Te loolu moo di xusaa un ka xusaa u sayl yonent bi waxoon ci hadiis ne buñ demee ba mujj ak jamono, jullit ñi dañuy mujj mel ni poñax kii itam puurit mu nekk ci kanam am yolde fu ko neex jaarale fa. Te loolu am, ñee nga bëbb ànd ak Union soviétique, ñee nga bëbb ànd ak Tchétchénie, ama ànd ak Ukraine di xeex te ci waa Tchétchénie. Àddina it mu nga noonu, ñii nga bëbb ànd ak Union soviétique naan borom doole la, bu jàppee kii da ko rey, da ko raaf, dina ko lekk, da koy nii. Ñii tamit ñu ngi féete fii di wax ne moom kay mënuluñ ko dara ndax Amérique ko jàppale, Amérique mooy grande puissance ci àddina bi. Kon xusaa un ko xusaa usayl yonent bi waxoon, nga xam ne dañuy mel ni purit mu nekk ci kanam am waltan fu leen neex jëmale. Loolu egsi nañ te ñun jullit ñi te ba léegi yëggaguñ ko. Léegi nag ñu dem ci kataay bu Cheikh Mansour Tchétchénie yi, xeex ba ñuy xeex ca Ukraine.
إيران هذا الموضوع وتعود إيران قوية لتستثمر فيني.
حياكم الله مشاهدينا الكرام، أنا علاء صالح وهذه حلقة جديدة من استديو التاسعة. 30 يوما بالتمام والكمال، شهر كامل لم يستطع فيه فلاديمير بوتين أن يرضخ ويحتل أوكرانيا كما كان متوقعا في غضون أيام قليلة.
Ah waaw, kii nag nuyoo na wax baat bu doy kéemaan, ndax nee naa 30 fan mat na sënkëm ci diggante guerre Ukraine bi ak Union soviétique. Te Union soviétique dafa waxoon ne ci ay 2 fan ak 3 fan ma ñu lakk seen lu bon dag leen ci yoon, mu daal di jeex. Léegi nag xeex bi dem na 30 fan, kon 3 fan yi fan bu nekk Yàlla def na ko 10 fan, te ba léegi Union soviétique ak Ukraine ña ngi ca xeex ba jeexalaguñu. Bu waxoon naa leen ca tàmbalee kaay ba ne leen Ukraine ci boppam moo nekkoon troisième puissance mondiale atomique, moo toppoon ci ginnaaw Union soviétique, Union soviétique topp ci ginnaaw Amérique. Ukraine googu ak doolem jooju àndoon nag 14 réew ak Russie ci boppam. Ñu dal ci Afghanistan di xeex ñaata at, ñaata at ñuy xeex ca jooju jamono, ñoom ñëpp ñu àndee xeex ca jooju jamono, te taxul lañ bëggoon ñu am ko. Bu ñu demee ba troisième puissance mondiale atomique wëlbatiku jàkkaarloog Union soviétique di xeex, nit ñi naan 2 fan 3 fan dina ko lekk. Xanaa kon ci benn 24 heures, ci 12 heures de temps la war na mën a lekk Afghanistan, te defu ko. Léegi 3 fan la waa ji waxoon de, waaye dem nañ weer, xeex baa ngi continuer. Nee na ma damay nettali nag, waaye waxuma sama waxi bopp. Waaw, nee na daal léegi dem nañu weer, xeex baa ngi continuer, ñu continuer déglu ko.
فأين وصلت هذه الحرب الشرسة الروسية على أوكرانيا؟ وهل من أفق للحل بوساطة تركيا؟ إلى أين وصلت هذه الوساطة؟ وماذا عن نتائج قمة بروكسل؟ أيضا مشاهدينا الكرام، من ناحية أخرى برز اليوم قصف جديد وتصعيد جديد حوثي ضد المملكة العربية السعودية. في أي إطار يأتي؟
Waaw, moom day wax buntu xibaar yi bala caa continuer. Nee na waaw, ndax loolu bu amee dina am ku mën a taxaw ci diggante bi ba defare ko, ndax Erdogan mi nga xam ne moom gëm na ne ab jullit la, ba tax na nee na demut cëng dikkut jamono, bokkul ci xusaa un ko xusaa usaylu, farul Union soviétique, fañu farul Ukraine. Xam nga dañu yaakaar ne Poutine waa ji dafa far Ukraine, waa ji farul Ukraine de. Te déedéet, dafa yori armée yu muy defar, bëgg a bokk ci marché mondial di ko jaay, kuy guerre mu jaay la ko. Loolu la séq ak ñoom ak publicité matériel am, comme ni ko Amérique ak Union soviétique di defee ak Chine ak yeneen, France ak Allemagne ak Angleterre. Moom Erdogan waaye jàppalewul waa ji pour far ko.
Loolu daa war a leer nit ñi. Léegi nag mu ne waaw, ndax Erdogan moom dina mën a fexe ba diggante bi mu defar, mu def bàyyi defare ci ginnaaw moom moo faru, moo demul cing dikkul jama. Mu ne loolu dañ ko xam ci biir waxtaan yi. Mu ne ak lan? Mu ne ah, waa aussi yi nag bombardé waat nañ Arabie Saoudite, doorat nañ ko ay missile de. Léegi loolu la ñu war a waxtaane tey ci xibaar bi, ci suñu audio bii nii.
يأتي هذا التصعيد؟ كيف سيؤثر على جهود الهدنة التي قيل عنها في رمضان؟ وماذا عن دور إيران ومباحثات فيينا وتوصل إلى اتفاق جديد؟ هل بالفعل يمكن الوصول إلى اتفاق مع إيران إذا كان الاتفاق لم يبرم حتى الآن؟ ونحن
Mu ne ndax Vienna giñ daje woon doon waxtaan ci mbirum Yaman ak Arabie Saoudite ak Imaaraat, ndax dana sotti? Moo ndax li ñu waxoon ne bu guerre bi dikkee ba weeru koor jot ñu taxawal ko, ndax loolu danañ ko mën ren? Ndax aussi yu ne yaa ngay dóor ba ay bomb de, dóor nañu ci usine pétrole ca Arabie Saoudite, daf nag daay di tàkk. Ndax Iran mi leen di jàppale des na mën a wax ak moom? Ndax des na mën a naxante ak moom ba liñ bëgg ñu am ko ci moom? Ah, Yàlla la wóor, ndax Iran kat mook Union soviétique ñoo ànd. Te li ngeen yëgut mooy Poutine waxoon na yu aussi yi bu yàggul ne leen tàjjaxee leen Arabie Saoudite, bu leen fa bàyyi dara, bombardé leen usine yi ak lépp, yàq leen lu ngeen man. Te loolu li ci Poutine jublu mooy dañ koo bëgg a embargo ne soxlaatuñu sa pétrole, soxlaatuñu sa gaz. Léegi nag mu bëgg aussi yónnee yi bombardé Arabie Saoudite, yàq pétrole ba gaz ba pour àddina gi dugg ci complication. Feek Russie amul jàmm, àddina du am jàmm. Loolu moo tax mu def ko. Léegi nag waa ji nee na ndax danañ mën a wax ak Iran ba Iran jàpp ci aussi yónnee yi bañ teggi seen tànk ci guerre bi waxtu koor gi bokk ba koor gi jàll.
نحن نشهد هذا التصعيد في المنطقة، فماذا عن مستقبل هذه المنطقة، مستقبل دول الخليج العربي في حال اتفقت إيران مع الدول الكبرى على نووي جديد؟ هل ستعطى مفتاح المنطقة؟ لا ندري إلى أين تسير الأمور في هذا الاتجاه. سنحاول أن نفهم معكم ومع ضيفنا مدير مركز القارات الثلاث للدراسات الاستراتيجية أحمد حسن. أستاذ أحمد، منورنا كالعادة.
Ahmad Assane nag moom la waa ji invité mu war a waxtaan ci loolu, waaye nee na ndax alamul islam yi, surtout réewu arab yi, danañu mucc su fekkente ni guerre am na boo xam ne Iran da cee far ak Union soviétique? Ndax su boobaa Iran du gën a firim réew saxi béjjën? Ndax su boobaa Iran du jéem a créer réewi arab yi ci des? Ndax bu am ndax embargo giñ ko embargo woon ànd ak Amérique? Ah, loolu Yàlla la wóor. Léegi nag dañuy am benn Oustaz Ahmad boo xam ne dañuy wax moom ab borom xam-xam la bu mel ne Maodo Faye ci wàllu xibaar, moom la ñu invité mu war a wax nag diggante boobu naka lay demee.
هذا في استوديو التاسعة. هذا خبر عاجل نشير إليه قبل أن نبدأ. وزارة الطاقة السعودية، محطة المنتجات البترولية في جدة ومحطة المختارة في جازان تتعرضان لهجمات بمقذوفات صاروخية. واضح أنه الهجمة الحوثية مستمرة. هذا موضوع مهم وتصعيد خطير سنأتي.
Léegi nag ci biir journal bi wakk ba tasee kam jeesoo da cee am, ndax dañ leen a sànni benn xibaar ne leen ah, yéen a ngi journal kat, waaye aussi yoon yi dóoraat nañu ay missile ca Jazan, yàq nañ fa ay usine pétrole, dóor nañ ko ca Jidda, yàq nañ fa ay usine pétrole. Fi mu nekk ne daay ga tàkkaati na ca Arabie Saoudite, ndax gaa yaa ngay yàqate pétrole ba ak gasu Arabie Saoudite. Loolu nag dafa dikk joni joni, waa ji paraxal ko ne ah, ñun kat ñoo ngi waxtaan waaye nangam xew na. Ñu continuer.
إليه أستاذ أحمد، لكن اسمح لنا نتابع ما أعده زميلنا محمد سعدو عن آخر التطورات العسكرية والميدانية في أوكرانيا. تفضلوا.
Léegi nag mu ne bala ñoo dugg ci Arabiyatu Saoudia, am nañu gan goo xam ne dañuy indil li ñuy wax flash info, te moom ci Ukraine lay wax ak Union soviétique. Ñu déglu ko mu wax ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci Union soviétique ak Ukraine. Buñ noppee ñu continuer jàll dem ci yeneen yi ci des. Kooku nag moom ci internet bi la nekk, ci lay jëlee ay waxam, waaye da koy bind ci écran bi ñu di ko lire.
Bu loolu jàllee nag, ñu continuer dugg ci li nga xam ne moo di diggante Arabie Saoudite ak Yaman. Waaye nag am na yu bëri yoo xam ne mi ngi xew ca biir Ukraine ci ji jamono, di ay mbir yu xaw a doy kiimaan.
تابعنا معكم هذا العرض مشاهدينا الكرام من التطورات المهمة هذا اليوم، الإعلان عن مقتل جنرال روسي جديد هو الفريق ياكوف ريزانتسيف، وذلك في مدينة خيرسون، في المطار التابع لمدينة خيرسون.
Ndax Rizantsev ab benn général la boo xam ne rey nañ ko ca Kherson tey. Moom la waa ji indi ci écran bi bind ko, moom la kii di wax nii ci arab. Fa ci biig am na benn général bu ñuy wax Rizantsev, ña ngi ko rey ca Kharkiv. Kharkiv moom F moom bari na ci seen tur yi lool ak seen wax yi. Rizantsev benn généralu guerre la bu Union soviétique, rey nañ ko ca Kharkiv bii. Ah, guerre bi nag xam naa ne guerre bu matul lu dul wenn weer, daanaka 10 général dee ca daal ci guerre Union soviétique bi lañ ko mas a gisee. Guerre boo xam ne général ya dañuy dee ni ay weñ, xam naa ne daal doy na waar. Waaye nag dañoo xamante ndax mennam réew la ñu woon. Ginnaaw mennam réew la ñu woon nag, ñoo bokkoon ay bureau, lépp xamante nañu. Pour ñu rëbb kenn rey ko day yomb ndax dañ leen di xamee. Loolu mooy problème bi. Waaye daal juróom-ñaari général daal deewoon na ca temps bële. Ah, mi ngi yokk nag ba léegi, xamaguma fukk am nañ ko mu déet. Waaye nag Rizantsev moom gars yi saxal nañ ko bii, dem na yomal xiyam, te benn général lu Union soviétique la.
جنرال وراء جنرال، لا ندري كم سيبلغ عدد الجنرالات الروس الذين سيقتلوا في أوكرانيا. أستاذ أحمد، 30 يوما من الحرب الروسية على أوكرانيا، هل من عنوان لهذا اليوم؟
نعم، أرادها بوتين نزهة فتحولت إلى مستنقع.
إلى جحيم روسي في أوكرانيا؟
نعم، للأسف، نعم، هذا ما يحصل حاليا.
للأسف؟
للأسف، نعم، للأسف.
Ah, léegi nag Oustaz Ahmad la ñuy laaj, bi mu koy laaj da ko ne ah, mbir mi de doy na waar, général ci ginnaaw général, général ci ginnaaw général, guerre boo xam ne ay général rek ñooy dee. Waaw Oustaz Ahmad, naka nga gisee guerre bi ci Union soviétique ak Ukraine? Mu ne ko ah, Union soviétique de daf ko defoon ab promenade, waaye daa dugg ci ngiro mustanxa, mooy ngiro, mooy foo xam ne dafa nekk suufu bane taawoonam ndox ba ndox ma di jeex des ab tepp teppal, nga yaakaar ne mën nga faa jaar, ndeke suuf sa day luf, nga jaar fa luf ca biir, loolu mooy mustanqa. Dafa yaakaaroon ne day dem promenade jaar ci ay yoon yu neex a jaar, waaye nag ah, léegi ci ngiro la dugg. Ngiro li mooy dafa yaakaaroon ne 3 fan lay lekk Ukraine am li mu bëgg, dugg Kiev, ñu organiser benn waxtaan mook Amérique, su ko defee mu daal di moom li nga xam ne moo di Donbass ak li nga xam ne moo di Jasiratul Xarm. Xam nga Union soviétique jógul pour ne day coloniser Ukraine complètement, mais dafa bëgg a def li ñuy wax xisaamul am nii. Xisaamul am nii moo di ndombo kóolute, waaw, nga xam ne da koy def digganteem ak Ukraine, ndax Ukraine dafa nar a toppi Amérique. Loolu taxul mooy day jël Donbass. Donbass nag mooy ñaari régions yooyu nga xam ne ñoom la bëggoon a jël ci digganteem ak Ukraine, boole koog Jasiratul Xarm gi mu jëloon ba noppi. Loolu nag Ukraine nanguwu ko woon, te itam moo taxoon mu bëgg a topp Amérique ngir uti doole. Léegi waa ji xam na ne kii bu toppee Amérique am doole, dana xeex ak man jëlaat Donbass, dana jël Jasiratul Xarm. Léegi nag mu ne naa yëngal Donbass, gaa yi xeex ma dugg ci. Su ma ci duggee foofu nag directement jëli capital ba. Su ma jëlee capital ba xas naa ko leen xoj. Su ma leen xojee, ndax dégg nga moom waa ji day wax ne xam naa président Zelensky nekk waaye bëgguma koo jàpp, xam naa fi mu nekk waaye bëgguma koo rey. Kon am na lu mu bëgg. Li mu bëgg mooy kidnappé leen, jàpp leen otage, di dogal ci ñoom li leen neex, li ko neex. Loolu la bëgg, waaye bëggut ko rey. Mbaa bu ko dee rey itam kon it danañ guerre ba guerre bi jax, mu def ko mu defoon Baye Ramadan Kadyrov. Ndax Baye Ramadan Kadyrov da Poutine da koo xeex ak moom ba xeex ba jeex, ba mu ilif leen ba noppi, lalal ko ab ku ay nit rey ko yoo xam ne moo leen yebal te kenn xamul ne ñoom la. Waa ji itam bu ko gañee noonu dong la koy mujj def yi. Waaye nag nit ñi xamuñu li xewoon démb, moo tax li xew tey rek la ñuy xool. Waaye bu fekkoon te ni tey moom mënoon naa jot ci capital bi, bu xasee jot ci capital bi rek daanaka colonisé na réew mi. Su boobaa négociation mooy am. Bu négociation amee nag mu ne leen Donbass moom da ngeen koy dagg jox ma, Jaysul Xarm da ngeen ma ko jox, si ñu leen ko ci Nations Unies ba noppi, lu ñuy wax door koo wax. Waaye bu wannee loolu ba mu rees ba rees ba rees ba rees ni Tchétchène yi reesee itam dana laajaat leneen. Waaw, ndax moom daa bëgg a jëlaat doole jëm amoon bu njëkk te Afghanistan xañ ko ko. Waaye loolu ci la ñu nekk nag di wërwërloo. Léegi nag mbir mi foofu na Tax na ci loxoom, ndax léegi Ukraine da nit ñi dañoo yaakaar ne waa ji dafa maasale Ukraine ba dem capital. Déedéet, daf koo song ci wet gi féeteeg moom. Bu mu ko songee ci wet gi féeteeg moom, wëri ko ca géej, jaare fa, song ko fa, attaqué capital ba. Mi ngi mel ni rek Sénégal ni mu mel nii tey, nga songoon ko côté Tambacounda, song ko ci côté bi féete Bakel ak yooyu, ñu ne ci lay yem, nga wër géej ñu song Ndakaaru. Waaye nag digg réew mi central bi demoo fa. Noonu la demee. Buñ déggee nag ñu naan dem nañ ba ñu ngi jël capital ba, dem na ba ñu ngi jël capital ba, dañuy yaakaar ne jeexal nañu réew ma. Waaye Ukraine, ni capitalu Sénégal mel ci Ndakaaru, noonu la mel rek ca Ukraine. Man ngaa song nag ca Koussanar mbaa fu kenn xamul fa diggu Mali ak Sénégal, ñu ne yaa nga fay xeex, nga tourné géej song Ndakaaru, ñu ne ah, gaa yee gën a capital ba kat, nga jeexal nañu réew ma. Waaye noonu la demee, dañ leen a song ci côté géej pour bëgg a jël capital bi, song leen ca penku pour bëgg a jël Donbass, gaa yi nekk ci centre bi di xeex ak ñoom. Waaye biir centre bi moom Union soviétique gu fi, loolu la ñu bari xamut. Waaye capital ba it nag, wax dëgg Yàlla, jege woon nañ ko ba egg ci lool, waaye gaa yi puusaat nañu leen. Jasiratul Xarm itam gaa yi puus nañ ba bëgg faa jege, ba fa mu nekk ne sax ña dëkkoon Union soviétique te toxasoon Jasiratul Xarm ñi nga jël seen i bagage ñibbi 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 ci Russie, ndax daal mbir ma wóoragul. Nañ bàyyi ba gaa yi xeex ba mbir mi dalaat, ndax ñoom wér na leen ne Jasiratul Xarm ci Ukraine la bokk, bokkul ci Union soviétique.
الدول الكبيرة مرة أخرى.
مع أنه من بداية الحرب لليوم ولا ضربة ضربوا الروس بالشمال السوري المحرر.
نعم، نبقى نحن مشكلتنا كشعوب مظلومة أن أدوات الاستثمار لدينا ضعيفة جدا. يعني مثلا أنا أريد أن أخلص من روسيا فتستثمر إيران هذا الموضوع وتعود إيران قوية لتستثمر فيني مرة أخرى، هذه أيضا مشكلة لنا.
طيب أستاذ أحمد مظهر سعدو، أهلا ومرحبا بك معنا، الكاتب والمحلل السياسي عبر سكايب، نورنا أيضا مع الأستاذ.
Oustaz Ahmad nag da ko ne guerre bi moom problème mu jullit ñi la, problème mu jullit ñi la ci bu Union soviétique gagné, problème mu jullit ñi la ci bu Ukraine gagné. Ndax nee na arab yi nga xam ne dañoo demoon ànd ak Union soviétique di ko xeexle, ñoom dañoo yaakaar ne bu ñu xeexalee Union soviétique ba Union soviétique gagné danañ ci am intérêt, waaye su boobaa intérêt ba Iran moo koy jël, ndax Iran moo jëkkoon ànd ak Union soviétique lu jiitu loola. Bu Amérique gagné itamit ba tey, voilà, fa lillahi am lu njëriñ la moom, Europe ak Amérique ñoo ko jël, waaye ñun jullit duñ ko jël. Ñun daal nagu tong tong lañu, dañ ñoo seq di ñu saam di ñu séddale. Waaye ñun ci seen jëmmi bopp moom, comme ni nga xam ne xam nañu te xàmmee xamee, xam nañ ne guerre bi ak fa muy sotti ji, bu sottee du arranger monde islamique, ndax bu Amérique gagné Union soviétique dina samp nouvel ordre mondial. Kon góor jigéen ñeeg li ngeen di bañ lépp dana am te du ngeen ci man dara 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 dara. Waaye bu Union soviétique gagné itam si àddina continuer de, ndax ñoom ñoo ma ànd. Ñun ku ñu àndal, jullit ñi kan lañ àndal? Ñun demuñu cëng, dikkuñu jama, tekkiwuñu dara. Bi guerre bi déclaré daal, ñun li ñuy xalaat mooy suñu biir yi. Waaw, suñu biir yi daal lañuy xalaat. Waaye bu guerre bi amee danañ xiif, bu guerre gi amee dootuñu am mburu, bu guerre gi amee dootuñu am lii, bu guerre bi amee dootuñu maam. Da ngay seet fa jàmbaar ya réer kum di xeex, yambar ya dafa xelaat a xiif, naan bu xeex bi amee danañ xiif, ndax jàmbaar yi nga xam ne ñoo doon béy duñu dundal, bu nu bàyyee bu nu dee guerre dootuñu tala béy, te bu nu tala tuta béy ñun danañ xiif. Waaye léegi ñun lu ñuy def, lu nu teree béy ni jàmbaar yooyu? Union soviétique da ngeen koy xool, moo ëpp pétrole daanaka ci àddina bi, moo ëpp gaz ci àddina bi, waaye moo dàqa béy bele ci àddina bi, te moo ëpp glace ci àddina bi, moo gën a néew suuf si yaatu su mbéy ci àddina bi. Union soviétique buñ ko abaloon Sénégal 2 at mu dundal àddina yépp ci mbéy. Sénégal xeer yu bariwut, jor gee ko gën a yaatu. Sénégal Yàlla day taw nawet bu nekk. Sénégal Yàlla def na ndox bu mu nekk ci biir suuf muñ mën a root. Sénégal Yàlla def na dex gu fi jaar goo xam ne milliards yi milliards yi ay mètres yi kibb lay sotti ci géej gi. Ba léegi Sénégal ak fa Union soviétique ak Ukraine nekk ca catal àddinay penku ba, problème am fa. Ñu ne problème boobee bu amee nun tun marchandise dana yokk fi ci Sénégal, danañ xiif, ndax duñ xool suñu bopp, ndax duñu xool ñun ci ban rang lañu toll. Te da ngeen di seet ne tubaab bi ni muy doxalee doy na waar. Man bëgguma dugg ci problème mu Sénégal. Xoolal fi gën a naat ci Sénégal, mbay war faa gën a nangoo, fa lañ créé ay problème.
Fi mel ni désert jëm Louga jëm Gànnaar, ah foofu kay jàmm rek, waaye fa naat Yàlla jay taw ñu mën fa béy foofu ak ay rek. Xam nga kuy nelaw te say noonu di xool da nga yomba sàkkal pexe. Nun dañuy nelaw te suñuy noon di xool te xamuñ ko. Xool googu suñuy noon di xool nag, problème bu am ci àddina bi rek borom doole yi danañ ci profité ñoom ba avancé ci seen mbir, daaneel ci mbir mi ci des. Sénégal moom yal na nu Yàlla yërëm daal te yéexinu, waaye xam naa ne moom buñ nee dee leen ñooy njëkk a dee balaa kenn dee, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dellu si leen ci seen bopp daal te dem ci seen jor gi bay ko te dunde li te nangoo dundee li seen suuf di bay, te nag sàmmkat yi te seen jur yi, te gouvernement bi am fulla ak fayda ci criminaliser ruuram jur ni mu criminaliser sàccam jur. Bu ko deful Sénégal du am masa am autosuffisance alimentaire ba dinay tukki. Sénégal yëpp bàyyi nañu mbéy, te li tax ñu bàyyi mbéy, ñenn ñi bu ñu béyee ay nit ruur ko te doo ci mën dara, boo xeex ak ñoom bu ñu la reyee nga dem alaxira, boo leen reyee Macky Sall jàppale tëj la ca kaso ba. Il faut ñu réfléchir ci naka la ñuy def ba li ñuy doxal mën a sotti. Yàpp munta ñàkk te juróo koy joxe, soow munta ñàkk juróo koy joxe, diw ñor munta ñàkk juróo koy joxe, kon sàmm mënu fee jóg. Waaye cere munta ñàkk ci dugub ba koy joxe, laax munta ñàkk dugub ba koy joxe, te béykat moo koy def. Kon tee ñooy rafetal soow mi du duggee ko ci jabi gone yi génn ci taax yi dem ci kaw gi béy yi, te ñu béy luñ dunde moo gën a wóor. Waaye bëgg a yëkkati suñu bopp aj ko ci ñoo xam ne ñi yëguñu ne ñoo ngi dund. Ah, Union soviétique de mën naa boole guerre rek te du xiif. Waaw, Ukraine mën naa boole guerre te du xiif. Ñun géeru ñu géeraanuñu, ñu ne bu ñaar ña géeree ñun ñu xiif, loolu duñ ko seetantal. Nañ delloo si waat suñu xel te xam ne loxo bu nekk bu dee bay biir ba muy riisu moom lay dundal. Waaw, desal leen jaay ma muur, ndax buñ desalu duñ la jaay dara, buñ amul jàmm duñ tala bay, te buñ bëgg duñ la jaay. Nañ leen delloo suñu bopp ci Yàlla te jaamu ji ko te topp suñu borom te def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te tàllal ko suñuy loxo, te dem suñu Saliou Mbacke di seblaat dem ci àll bi bay. Nañ dellu ci àll bi bay moo gën ñuy xalaat ab xiif. Loolu moom dinaa leen ko wax ba mu leer nañ ñi. Guerre bi nag bu amee bu ñàkkee am moo ci yem. Nun daal bu nu féeteeg Yàlla te nangoo liggéey, ah mën naa am bu ay di am itam daal di ci mucc. Léegi nag kataay bu Cheikh Mansour ña nga ca Afghan, ña nga ca Pak, ña nga ca Ukraine di def jaloore yoo xam ne yii nag kenn mën la koo misaal. Allahu akbar, jàng tàkk naasi bal yaa ngay tàkk. Waaw, léegi nag Tchétchénie yi def na ñaari xaaj, xaaj bi ànd nañoo ak Ukraine ña ngay xeex contre Union soviétique, xaaj ba ña nga ànd ak Union soviétique ña ngay xeex contre Ukraine. Waaw, Ramadan Kadyrov moo ànd ak Union soviétique. Waaw, Cheikh Mansour moo ànd ak Volodymyr Zelensky, ña nga ne rinkum di xeex. Te nee nañu ñoom li gën a doy nag waar mooy jullit ñi xeex bu ñu dem ñoo ciy gën a jàmbaare, nangu caa gën a dee, gën caa def ay jaloore yu ñuy coow, te ñoom mënuñoo sonjaan seen xeexam bopp. Loolu daal yéeme na ba egg ci lool. Ndax nee nañu li tax ba léegi Ramadan Kadyrov duggul ci capital bi, Cheikh Mansour moo tax. Te Cheikh Mansour Tchétchénie la dëkk, Ramadan Kadyrov Tchétchénie la dëkk. Ñaari kuréel yi ne rinkum foofu di xeex, ñoom ñëpp waa Tchétchénie lañu. Loolu lan lay tekki? Guerre bu nekk yéefar yi liñ ci profité mooy nañ ci écraser jullit ñi, nañ leen ci wàññi seen doole, ndax li coow li bari bari kat gaynde gu ñu tënk muy nelaw la, te bu yeewoo dina tukki. Kon jullit ñi ñoo war a xam seen bopp, yaa ngi dégg, delloo ci seen bopp ci seen bopp, te xam ne aw xeet lañu woo xam ne Yàlla nee nañu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ginnaaw nag ñooy gën ci xeet guñ bind gu Yàlla indi nit ñi, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar lañu Yàlla sant. Nañu leen góorgóorlu ci loolu te moytandiku bu ayu yéefar jotee, gaa yi ñuy féete fii di wax, ñi ngay fee di wax, ñii di werante fii, xuloo fi, coow li mel ni bu ma la ko misaale, te ñun féetewuñu fenn lu may nekk ci périphérie bi di tàcc ku daan ñu ànd ak yow. Loolu la jullit ñi war a génne seenam xel. Cheikh Mansour ma ngay xeex Ukraine, Ramadan Kadyrov ma ngay xeex Ukraine, ñoom ñëpp Tchétchénie lañ dëkk, ñoom ñëpp ay jullit lañu, ay xaadir lañu. Kee nga ànd ak Union soviétique di xeex ne danaa dugg Ukraine nangu capital bi, kee nga ànd ak Zelensky di xeex ne ko doo dugg Ukraine te doo nangu capital bi. Ñuy reyante ñun jullit ñi ci suñ biir bopp ci xeexam yéefar, ndax loolu ci xel la bokk. Loolu bokk na ci li ma naqari ba tax nanguutuma wax ci xibaar yi Ukraine dara, ndax xew-xew yu bon ya fay xew ak reyante ba fay nekk te ay jullit di ko def.
Jar na nag ñu ñaan Yàlla ngir Yàlla bu jeexalul xeex bi tamit jullit ñooñu Yàlla jox leen am xel ñu dellu seen dëkk ya toogi fa. Te kat bu moytuwulee loolu moo amoon deuxième guerre mondiale mooy amaat. Deuxième guerre mondiale, Turquie dafa àndoon ak Allemagne jàkkaarloo ak àddina bi di xeex. Alamul islam yi gépp ànd ak Angleterre ak France ak Amérique di xeex ak ñoom. Booba jamono ab sénégalais mën naa jàkkaarloo ko turquien dóor ko bal mu dee te ab jullit la. Ab turquien mën naa jàkkaarloo ko ab sénégalais dóor ko bal mu dee te ab jullit la. Mën na ko def ab algérien, mën na ko def ab égyptien, mën na ko def ab éthiopien bu nekk ab jullit. Noonu nga xam ne yéefar yi dañ ñoo ngalaab war ñu comme ay giléem, kenn ku nekk boo bëggee xare takk ñu. Loolu la jullit ñi war a xalaat naka la ñuy def ba génn ci. Moo gën fuuf nekk fii faral kii mooy gañe, kaa mooy gañe, kii moo ëpp doole, kaa moo ëpp doole, bu ngeen xamul kii bu moytul kii, kii dina ko def nii, kii dañu amul benn intérêt. Lépp lu xew nun dañ cee war a taxaw seetlu fan lañ ci féete ak lan lañ ci bénéficier. Nun bu guerre bi dikkee ab xiif moonu ci rey. Te suñu mbokk jullit dañ ca guerre ba jàkkaarloo. Waa Syrie def nañu ñaari xaaj. Ñee ña nga ànd jee ak Volodymyr Zelensky, ñee ña nga ànd jee ak Vladimir Poutine. Syrie ñaari xaaj lañ def, ña nga jàkkaarloo foofa di xeex. Boo dikkee fii ci Libye, Syrie ñaari xaaj lañ fi def, ñii ña nga ànd ak Union soviétique di xeex, ñii ànd ak Erdogan di xeex. Te ñaari kuréel jullit ñëpp di xeexante ay jullit lañu. Ñun lu ñu war a xalaat ñun jullit ñi ci ban jamono lañ nekk ci ak tardement gi nekk ci ñun fan lañ toll. Te loolu ñëw na ba fii ci Sénégal. Waaw, ñëw na ba fii ci Sénégal. Dama dul dugg ci domaine Sénégal rek, waaye kon àddina tukki te damaa bëgg jàmm te jàmm rek moo jar di ñaan. Waaye kon loo xam ne boo ko waxee moo naqari mbaa nit mer doo ko wax. Waaye jullit ñi daal war nañoo setantal suñu bopp, war nañoo setantal suñu bopp, war nañoo setantal suñu bopp. Guerre bi nga xam ne nag moo xew ci diggante Arabie Saoudite ak Yaman, moom ba léegi maa ngi leen di xamal ne guerre ba ma ngay continuer. Arabie Saoudite dem na ba ñandu fopp ci taatam, bëgg na ci génn te mu ngi ci génn. Guerre bi dem na 7 at. Léegi la gaa yi doon ragal sax ragal tuñ ko, ndax bu njëkk Union soviétique nanguwul woon ñu attaqué Arabie Saoudite comme ni ñu ko war a attaqué, te moom moo war a nekk ndey ji nga xam ne mooy car Iran, Iran car Yaman, Yaman mën a taxaw. Léegi nag Amérique ak Union soviétique xuloo nañu, gars yi jox nañ leen feu vert, nee na waa ji nee na leen na ngeen maasale lu ngeen mën a maasale ci Arabie Saoudite. Gars yi nag kayamu nañu, bomb yaa ngay tàkk, pétrole ba ñu ngi koy yàq, gaz ba ñu ngi koy yàq, te loolu jigul waari Arabie Saoudite de, waaye jigul ñun jullit ñi. Kon li ñu war a ñaan Yàlla jamono ji nekk mooy jullit ñi dellu seen xel ci nekk benn, bañ a doon gaay demba, te jiima def suñu mbooloo bopp, te jiima dox ci àddina bi, te xam ne Yàlla moo ñu boole te mënuñoo te ko lu Yàlla boole du mën a tàggaloo. Te buñ ñu gëmloo ne mënuñoo ànd ci diine itam, yeneen diine yaa ngi ànd ci la ñu gëm, ñun di ñu tàggale. Yan Yàlla tënn ci jub, yan Yàlla tënn ci sellal. Incha Allah dañoo ubbiwaat xibaar yi tey, dana continuer bu soobee Yàlla.